Waaw, comme nuñ ko waxee woon rek, waa Somo TV ñoo branché woon seen matériel bi. Ku ñuy jox rek mooy ku nga xam ne moo ñu may fit, mooy ku nga xam ne moo ñuy couragé, nu koy tubaab bi waxee, bañ mën a ñemee tabax fii daara ba ay xale di si jàngee bay musaara tey. Kon ñu jox Maam Góor muy sànni si kàddu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñaan Yàlla mi am jàmm mu ñu am ñu Yàlla jàmmal. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne Maam Thierno daa baax rek ne maam góor, waaye mbir mi du maam góor. Mag ñu baax ñi fi nekkoon ñoom la. Ndax da maam Cheikh Sall daf ma mos a wax ne ma ki sañ ci dëkk bi di Sambaraxi Dramé, mu ne ah, mu ne ma ñetti yëf la ñaanal fii ci Ndéem, moom mi ko sanc. Mu ne lan la? Mu ne jàng alxuraan, sàmm, bay. Nee na maanaam loolu ku bëgg lu barke ci loolu ngay def. Loolu dong mooy li nga xam ne nii man moo ma xiir ci loolu, te xam ne it mag ñi loolu rek lañ bëggoon. Waaw, loolu mooy li ñu ci xiiroon. Du nag maanaam suñu ngóor wala njàmb wala leen, déedéet. Ci mag ñi laa déggee ñu wax rek, may roy li mag ñi def. Nee na sàmm lañ fi ñaanal ak bay ak jàng alxuraan. Nee na maanaam loolu ku ko fi sàkku danga ko am. Kon nag nañ ñaan Yàlla ci barke mag ñooñu, lii nii bu mu fi yem, Yàlla nañu Yàlla jàppale ba nga xam ne nii maanaam lu ci waay dugg rek da nga ci am ndam ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Baax na, man nag mënewu ma wax moo tax.
Ah, macha Allah, leer na nañ ñi. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla ci barakatu alquranu karim, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër ci barke alquran ju nga xam ne moom la fi xale yi di tari. Kon oustaz, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sëriñ, comme fii ci dëkk bi, imaam a ngi fi, borom dëkk fi, ñoom ñoo ñu féetee mag, te képp koo xamante ni yaay kilifa xalifa fii, def nañ la ngay suñu kilifa. Kon ñaan gi dañ koy delloo ci imaam rek mi nga xamante ni moo war a jël kàddu, nga xam ne bu jëlee kàddu ba noppi ñi fasaale si soxna si, Yàlla faj aajoom.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni auzu bika wa suriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasati shayatin, auzu bika rabbi an yahdurun. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi yëkkati kàddu yoo xam ne ñu ngi koy yëkkati ci ndigalal sunuy kilifa, di kilifaay kër gi, di kilifaay kër gi, di Kànka, ci njiital sunu kilifa Seydina Ousmane Ka, te Yàlla dogal mu wuute tey ci ngant, ak it ci sunu kilifa Ali Ka, Yàlla dogal it mu bàyyeekoo fi léegi am xew-xew mum dem, ak ci ndigalal sunu kilifa it Mamat Ka. Loolu yépp it ci ndigalal nag kilifa gu mag nga xam ne mooy kilifa ak dëkk bi, di borom dëkk bi, di suñ kilifa ñun ñëpp, di Mamadou Ka, di Jimba Diallo mi nga xam ne joxoon nañ ko kàddu ci gannaaw, nga xam ne mën nañuy wax ne mooy sunu kilifa ñun ñëpp, wëlbatiku it di kilifa ak dëkk bi, yor cër bi, yoroon kàddu gi. Kon buñ demee bay jël kàddu gi di wax it, dañuy wax it ci turu Ali Ka mi nga xam ne day sun kilifa, waroon ak yëkkati kàddu di wax ci turu njaboot gi, Yàlla dogal mu am ngant, joxoon ñu kàddoom pour ñu yëkkati kàddu pour jottalil ko ak cant ak ak ñaan goo xam ne gu ànd ak xol bu sedd jëmee ci njaboot gi.
Xañ na lam ñi wax yépp pour ñu leeral ko wala ñu wax ko dana jafe. Te it xam na ne li nga xam ne moom fa la waroon a taxaw, xale yi taxawu nañ ko fa taxawu goo xam ne taxawu bu rafet la. Ngërëm naa ne ak cant ak ñaan rek la. Ngërmaande li nag la ko jiitu mooy ñaanal leen Yàlla gudd fan, ndax xale da nga koy ñaanal Yàlla mu gudd fan, ndax tollooguñ fi ñu leen gërëmee. Ñaanalee leen ñu gudd fan mooy li am solo, ndax wérantuñ bu fan yi guddee fañ war a àgg dañ fa àgg. Kon sëñ Ali nee na yéen njaboot gi, lu commencé si Mamat ba si Cerno ba si Papa Dam ba si xale yi gën a tuuti, mu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom yokk seen ngërmande, dolli leen sutura. Mu kàddu gi it, Cerno mi nga xam ne moo war a jotaay bi, wax dëgg Yàlla nee na amal na ko ca ngërëm loo xam ne taxawu na ko foo xam ne fu waaye fu doom war a taxaw waajur yëpp taxawu na ko fa. Lépp lu mu ko mas a wax mu dugg ci noppam balaa teg téléphone am loola defal na ko nam ko bëggee. Kon da koy ñaan Yàlla ci borom guddal aw fanam lool, yokk ak wéram. Lii it mooy li nga xam ne mooy li njëkk te mooy liy mujj, muy Alquranul Karim. Ku jag ci Alquran nga jege, ku am ndam ci Alquran nga amee ndam. Mboolem suñ mag ñi baax ñi nga xam ne ñu ngi leen di tudd ñëpp, seen pàkk ci Alquran lañ ko fàkkee, ci lañ ko sampee, ci lañ ko taxalee ba leer gi dafay ko fu nekk, kenn ku nekk di xam ne njubal Alquran. Ba tax na luñ mën a wax mooy suñ xol seet na ba nga xam ne lu ñu mën a wax la mënuñ ko wax. Kon daal ak cant la goo xam ne gu bàyyeekoon la ci kilifa yi jëm ci xale yi, rawat na ci Maam Cerno. Gannaaw loolu Ali di nee na xalifa mi nga xam ne moo yor daara ji, keroog ba mu ñëwee ci moom, dafa ñëw ba ci moom, toog ak moom ak Yàlla ne ko: maa ngi lay dénk sama bopp, maa ngi ci daara ji di ndaw, waaye bëgg naa lépp loo gis ci man loo xam ne wuute naag li nit di doom war a def ci kër, ba ma rus mukk nag ma ko wax. Nee na diir ba mu ñëwee ci kër ga ak léegi, mus sa gis loo xam ne xalifa def na ko loo xam ne lu ko naqadi la. Mus sa gis it ku ñëw sa moom ne ko xalifa def na nangam loo xam ne wuute naag lislaam. Kon mu ne dénk ga ko xalifa dénkoon ne ko boo gisee ci moom loo xam ne loo naqadi la, ñëw ci waxam, nee na de musu koo gis. Lam doon séentu ci xalifa si lu ko raw la gis sa moom, ndax taxaw gum taxaw bu fa xale kër gi, bu fa xale yi nekkul sax, nekkoon sax, taxaw gam taxawu kër gi moom munuñ ko wees. Kon nee na ameel na ko ak cant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko barke Alquran topp ci barke Yonent sallallahu alayhi wasallam. Alquran ji nga xam ne mu ngi koy def ci dënni xale yi, Yàlla nañ ko dégg, te buñ ko dégg Yàlla nañ ko jariñoo. Ñoo ngi ñaanal ñi nga xam ne ñooy magi dëkk bi, suñ borom yokku leen sutura, gën leen fee yàggal, ndax it nag dëkk bu ne laaj na am ay mag, ndax ay ndaw yi kese laaj na ñu leen soutenir, ndax lu ndaw ñi daw daw daw, buñ gëstoo giñ mag ñi seen gannaaw, seen xel gën a dal. Te wax dëgg Yàlla, jotaay bi dal nam xel, ndax mën nañoo wax ne fii ñu ko defee ci penc mi, ñi nga xam ne ñooy kilifaay penc mi ñu ngi fi teew, ndax suñu kilifa Alsaan Gueye, ndax kenn ku ne xam na ne mbooleem kanaa ñun ñu fi mujj, waaye mbooleem koo xam ne mas ngaa dem Ndakaaru bàyyi ko ci dëkk bii, boo demee ci ëttam ngay jaar, moo nekkoon ci njaati gi. Kanaa ñi mujj nga xam ne ñoo mujj ñëw Ndakaaru ci 10 at yi ci gannaaw, ñooñu duur seen njaati gi nga xam ne boo fekk na nekkatu. Suñ kilifa Maam Góor gi mu ngi nii. Kon lu ma bu ma ne lii penc mi fii ci bunt bi, kilifaay kër gi ñi ngi fi, kilifaay dëkk baa ngi fi. Loola imam Amadou Touré mu ngi fan suba, ñëwoon na fi léegi, am gan moo tax nekku fi, mu génn. Cerno Sall dafa dem dëj kër war ko, mooy moo war a ngant ak Ali léegi. Jëma Jàlloo ngi nii, mooy borom dëkk bi, imam baa ngi fi. Dëkk nag bu imam toomee, borom dëkk teew, mel ni dëkk bi yëpp teew na. Kon loolu dal na xel ne jotaay bi suñ borom def na ci barke. Kon loolu yal na Yàlla saxal ko te Yàlla defal na ci ndam. Gannaaw loolu it ñoo ngi jottali benn message boo xam ne dëkk bi yëpp la concerné, ak ndawi dëkk bi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ak ndaw ñi nga xam ne génn nañ biti dëkk bi, muy néegu Yàlla bii nga xam ne moom lañ jàkkaarloo. Di néeg boo xam ne it képp ku ñëw ci dëkk bi di gan sa dëkk ba, la ngay nawee dëkk ba mooy néegab Yàlla ba. Ba tax na am na loo xam ne defe woon nañ ko fi, jàllale woon ko fi, mu jëm ci liggéey bi. Commencé nañ ko am toll fii ñu toll.
Defoon nañ fi benn waxtaan ba waag léegi toll na ci 3 weer, xam sart yoo xam ne am na commission bu ko jiite woon. Thierno Sall moo waroon taxaw fi leeral ko, waaye ba muy demee nee na ma wax dëgg Yàlla tey de amoon naa occasion wax ko, waaye nag dañoo am kilifa gu fi bàyyeekoo. Commission bi it ñu ngi fi, ku mel ni imam Baye Niass Gueye bokk na ci commission ba, ku mel ni Baraam it Yàlla dogal na dafa am ngant nekkoon gàmmu ñëwagul. Kon nee na ñoo ngi fàttali mboolem dëkk bi li nga xam ne sartaloon nañ ko mu jëm ci liggéeyu jumaa ji, mu jëm ci saako gerte ñu waxoon, ñoo ngi koy fàttali ñëpp ñu bàyyee ko xel te xam ne dërëm yi ak ñaar dërëm yi ak yooyu moo indi liggéey bi fii. Yéen ñi nga xam ne it yéene doomi Ndakaaru yi, doomi dëkk bi nekk Ndakaaru, neewoon nañ kenn ku ne lum tuuti tuuti lu commencé ci 2000 ba million ba foo mën a yem, ñoo ngi leen koy fàttali te xam ne kenn ku nekk ci bopp ngay defal. Te néegu Yàlla bii de wérante wuñ ne bu melee ni mu war a mel dëkk yi fa mu war a àgg dana fa àgg. Te gis nañ ne bañ ko commencé ba toll fii, képp koo xam ne ñëw nga ci dëkk bi nawloo nga dëkk bi. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne buñ jàngalooyee ndaw ñi bañ mokkalit war nañoo am barab boo xam ne moo ñëwee mën faa jaamoo Yàlla, bu ko ñëw nawloo la loola. Loolu ñoo ngi koy fàttaliwaat bu baax a baax a baax. Ñoo ngi jégalu baax si kàddu gi, balu àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, kon bala nga dem rek nga defal maire bi nga xam ne mooy ñaan lu xale yi ñi bokk ñi nga xam ne ñooy mokkal alquran nga joxe dog.
Kon comme que imam daa téye kurus moom moo doon ab cëram, waaye kon ñu jëfee ndigal lool rek. Kon ñu bokk jàng Fatiha ak salaatu ala ayatu kursi yu, ñetti alam nasara, ñetti lii laa fi Quraysh, falaq ak naas. Ñaan Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala, ku wér di Yàlla nga wér, ku am képp ku am soxla ñëw Yàlla na Yàlla faj soxla si. Képp ndaw lu fi nekk Yàlla na suñu borom def si yow sa dënn alquran, te doon alquran ju lay jëriñ, juy jëriñ say bokk, juy jëriñ tund bi. Ñu jàng Fatiha, ayatu kur, salaatu ala nabi, ayatu kursi, ñetti alam nasara, ñetti lii laa fi Quraysh, falaq ak naas.